Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, ci dëgg rek lay sax. Yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Mbokki, dal leen jàmm ba mbégteeg bànneex la ñëwati ngir ñëw ak yéen ci seen émission sortie ci rajo télévision bu Walfadjri. Tey ñu fi dalal président directeur général bu Walfadjri, monsieur Sidy Lamine Niass. Président, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja Ndeye Astou.
Suñu gan gi ñuy dalal, président Sidy Lamine Niass nag la ñuy laaj nga xam ne moo di Abdoulaye Bopp, ku mu doon ci bi nataal.
Sidy Lamine Niass lay wuyoo, gane àddina 15 ci weeru août ci atum 1950 ca Kaolack, di doom ci Khalifa Mouhamed Niass ak Aminata Aydara. Sidy Lamine Niass ma nga doore njàngam ca école coranique Rabani bu El Hadji Ibrahima Niass ak Bongre ba Saint-Louis. Ma nga jànge ca Cheikh Ahmed Iyane Sy laata muy wut si Ndakaaru ca école franco-arabe El Hadji Ibrahima Niass. Sidy Lamine Niass jànge na fa, jànge école libanaise, jànge William Ponty, jànge école normale franco-arabe. Sidy Lamine Niass daldi soobu ci njàngale, doon enseignant, jàngale na ca Kédougou ak Kaolack laata muy weeli njàngam ca université Al Azhar bu Caire, jànge fa droit positif ak droit musulman muy charia. Gannaaw Caire, Sidy Lamine Niass delsi ci réewam, taxawal groupe Walfadjri mi am ren 31. Dontele mosul bokk ci benn parti politique, Sidy Lamine Niass teel a yëngatu ci politique bu mu amee 12 ci jamono PRA, PAI, BMS ak UPS, bokkoon ci étudiants yi ràññeeku woon ci événement 68. Sidy Lamine Niass yàgg teewe ay ndaje ci Afrique, ci Asie, Amérique ba ca Europe. Ay kilifa seddel nañ ko, ku mel ni Abdou Diouf seddel na ko déggu, Amadou Makhtar Mbow ma jiite woon UNESCO sedde ko njàmbarte ci métier tas xibaar. Abdoulaye Wade ca ngoonuk 19 mars seddel na ko ñaw xel ak démocratie. Macky Sall seddel na ko déggu ak njàmbaarte. Sidy Lamine Niass yàgg taxaw ci wetu ñi ñu neewal doole ci biir réew mi ba ca bitim réew, ca Iran, Libye ak Irak béy na fa waaram. Moom Sidy Lamine Niass doon ku ràññeeku ci ngëm-ngëm ci lislaam mi doon pas-pasam. Gan gaa ngoog ci sorti.
Ablaye boobu ñu lay gërëm. Bon, Saloum Saloum boobu la ñuy dalal, nekk nga xam ne it moo jiite groupe Walfadjri, Saloum Saloum bu doomu daara nekk ci presse.
Dëgg la, noonu nga ko waxee, noonu la. Saloum fa laa dëkk, Kaolack fa laa juddoo, ci presse laa nekk effectivement depuis 31 at.
Waaw, 31 at nit jot na fi nekk muskalaf ba am soxna ba am ay doom, dund la carrément ci wàllu lu tax nga tàmm. Xam naa question bu ñu lay yàgg di poser, mais pour ñu dugg ci débat, pour ñu gën a comprendre lu tax nga dugg ci mbiru presse, lu tax yemoo ca daara ja, ca kurus ga ak ca yeneen bagage yi nga xam ne.
Waaw, expliqué naa ko ci sama téere bi ma tuddee Un arabisant entre presse et pouvoir, ne biñ ma tëjee kaso te dara taxul ñu tëj ma lu mooy bokk ak diw, le fait d'être le frère de son frère. Bi ñuy toog bay bind ci man, presse bind ci man ne le frangin de l'ayatollah de Kaolack, bind ci man lu ko neex. Daf ma posé question ba pare, dama dem ci journal boobu ki ko amee, ma ne ko: "Waaw, yow naka ngay bindee ci nit te laajoo ko?" Ndax la ma xamoon ci xam-xam mooy benn làmmiñ du lay, benn lam du keleng. Kon version bu nekk dañ ko war a am pour togg ko. Ma jàppoon ne presse xanaa waru cee génn, même bu ma ko xamul, xam naa ne xam-xam benn la te xeet la ci xam-xam yi. Bi ma leen ko laajee, ñu wax ma ne ma non, dañ ko bind dans le conditionnel. Mu mel ni lu la neex rek mën nga koo taafantoo bind ci nit. Loola nag pousse ma ma laaj ay journaliste, ñu ma léeg-léeg loolu du presse. Presse am na éthique, presse am na déontologie, presse am na engagement, presse am na nangam. Ba woon ma ne ma xam-xam la boo xam ne ni ñuy liggéeyee ci xam-xam yépp, xareel ci am réew, xareel ci ay ñoñ, taxawal ci dëgg, noonu la war a demee. Ma ne kon nag sama xare dana nekk ci presse, ndax nit mun na cee liggéeyal réewam, nit mun na cee liggéeyal ay ñoñam, nit mun na cee liggéeyal diineem, continent am, mun na cee liggéeyal àddina.
Sànq yaa ngi wax nga bokk ak sa frère, mais ba tey à chaque fois booy wax doo tudd tur. Ba yow ak Ahmed Khalifa da ngeen jubawul ba tey wala?
Amul solo, amul solo. Li am solo rek mooy parmi tant de Sénégalais jarul di leen tudd, ndax importance bi mooy rek fait bi, histoire bi moom nga ma doon laaj. Waaye je pense que nekkatuñ ci juboo ñàkk juboo. Ku nekk ci ñun, comme ni nga ko waxee, muskalaf nga, yaa ngi doxal say dox, la la doy yaa nga ca, la la doy nekkoo ca. Li ci des jarul di fuye, ndax du moom mooy objet pour waxtaan wi. Xam nga, objet waxtaan bi bis bu demee moo tax moom, comme tant d'autres personnes yoo xam ne taxuñ maa jóg, da nga gis toujours ne damay wax rek ne feebar rek laay taxaw. Waxtu bu demee nag ba intéressé benn jëmm joo xam ne jëmm jooju nag central la nekk suñ kanam, da nga gis ne jëmm jooju boobaa moom danaa ko tudd, tudd santam, wër ko, ndax day fekk foofu la ñu foofu la.
Parenthèse la rek, mais xam nga da ngay intéressé ñu bëri, da ngeen nekk ñaar ñu siiw. Seen mbir dafay intéressé lu bëri ci doomu Sénégal yi. Te ngeen bokk aussi ndey ak baay. C'est normal, à chaque fois booy def émission ñu laaj la ko, moom buy def émission ñu laaj la ko. Vous êtes la leen lié daal, xam naa ne mooy loolu. Bon, ñu ñëw ci waxtaan bi. Li yokk tax sax tey ñu invité la mooy dañu gis ci aljuma bi benn yàgg nga nag di def ay éditorial, di bind sa di bind, di wax sa xalaat ci doxinu réew mi ci dara. Mais éditorial bi nga xam ne moo génn aljuma bi, ñu ko liiree, dafa mel ni nit ku yor gënam ak kuuram rek, yor kaaneem, dëbb kaani poobar ki magie ba mu saf, ba mu weex rek, sànni ko ci bëtu ñi yor nguur gi. Parce que éditorial bu weex la boo xam ne dafay wane, dafa mel ni mer goo mer jëmale ko ci nguur gi. Éditorial bi nga tënkal ñu ko déjà pour ñuy comprendre, pour ñuy seetaan comprendre.
Waaw, éditorial bi mooy wone rek ne duñ ko nangu, duñ nangu gannaaw bu ñu xaree xare bu sori ba yegg ci fi ñu yegg si tey, mu mel ni lu ñu may te naan ñu yem leen ci fii. Li nga xam ne xare nañ ko ba am ko mooy sañ a wax li ñu xalaat ci suñu réew, sañ a wax lu ñu jàpp ne moo koy defar, sañ a taxaw xool ki ko jiitee ak ay ñoñam ak ay bokkam ak yépp, di leen joxoñ, di leen wax. Sañ-sañ boobu ak xeex bu sori boobu, du ngeen ko fi waxee tee, ndax am naa police ku ko waxati tey ma tëj la, ba nit ñi commencé di tiit. Ma ne loola su amee musiba la, baaxul. Sañ-sañ boobu bu amee, ndax am na ñu ma wër, ñu bëggoon ñëpp mun naa leen a logal ñu noppi. Ma ne loola baaxul. Moo tax sax ma jël ci exemple ne démocratie nag daan na jur dictature ci réew mu mag mu em ni Allemagne.
Ci ku yem ni Hitler bokk ca fa mu bokkoon, nekk arien, jàpp ne fa mu bokk deretam ak nangam ak fa mu jógee ci Inde ñëw ba ci réewi arab yi nga xam ne les trois B la daan wax, Bombay, Bagdad ak Bonn, ne ñett yooyu dana ko benn la yooyu ilif àddina. Ñu élire ko démocratiquement ni ñuy élire suñu président bi. Ñëpp foog ne loola mu jël ñaar góobal ne ko yow seetal ma nuñ mun a rafetalee lépp lu may def rek, lu ñaaw buñ ko kenn tudd ci man. Su ko defee ñu lay tagg di la bakk, képp ku wax la neen rek ñu ngalaab la dóor. Jël ab police am boo xam ne ku kii rek mu ne convoqué leen ko, convoqué leen ko, na daal di dem. Su ko defee buñ ko convoqué lam fa wax daal di dem. Mu taxawal la Machiavel jàngale woon ne ku bugg nguur téere boobu ngay mokkal, tariqa boobu ci ngay bokk. Loola tudd Le Prince, mu tuddee ko Bâton ak craie. Bi ma gisee yooyu yëpp nag muy delsi, ma dundaat ko ci fan yii, dégg ko, dégg police buy jàpp, dégg ay magistrat yi yóbbu, gis ay loi yu ñuy toggaat di ko delsi, dégg ay intervention yu ñuy tudd, gis buur buy mayeka xañ. Ma tiital sama réew ne ana lam doon xeex. Damay yeewu, su ma yeewoo rek déglu presse bi, suivre jàngandoor yooyu ci fajar gi, fekk maa ngi pare ci sama jaamu Yàlla, xool nag lan la Yàlla indi ci àddina bi. Ma ne lii buñ ko toppee Yàlla indi musiba. Daara ji loolu rek la may wax, xool leen ci li leen wër, déglu leen, yër leen, seet leen ndax musiba ngi ñëw, ndax lu baax a ngi ñëw. Bu ngeen gisee la leen Yàlla mayoon mu nekk xéewal nag, ba Yàlla mayoon ñooñ saalixu ñëpp di ci ratt di ci dund, ñu ne bokk leen ndox mi. Bis bu ñu nee nañ rey nag wi rek, ma ne hee, kon musiba am, buñ ko reyee du baax. Daara nag moo ma jox yooyu. Fàttalikul Firawna, te fekk Firawna sori naag ba Alquran di wàcc. Fàttalikul nu. Donc point yooyu soo ko xoolee ci sama formation la en tant que daara, sama formation en tant que Alquran, mais en tant que nit ku jàng nag, ndax loolu moo am ci Occident, moo am ci Orient, moo am ci Afrique bu démb bu tey, moo am ci Sénégal. Foo ko natt rek ne ma dama bëggoon ci penc sàngam nga nattal ma ci yu mel noonu, démboom, teyam, ëllëgam.
D'accord.
Rek da nga ko ciy daal di gis. Kon bul jàpp ne kaani la, jàppal ne alerte la, jàppal ne rappel la, comme ne ko Alquran bi waxe fa zakkir, jàppal ne rappel la, wax ne lii suñ ko toppee réew mi dana tàkk, lii suñ ko toppee calme plat bii ñuy noppiwaale, dañuy xëy rek nit ñi ne ah, ndeke safara si mi ngi fi doon nëbbu. Senghor def na ko.
D'accord, mais ba tey yaa ngi joxe ay exemple, mais ay exemple global nga joxe. Mais est-ce que mën nañu nga wax ñu lii ak lii ak lii ci loo xam ne dañ koy tënk pour ñu comprendre li ngay wax lan la?
Président de la République nee na bëri na dossier ci wàllu luubal yoo xam ne moom moo ci teg tànkam, def ko ci déclaration ci Amérique. Ba pare nag mu am yoo xam ne yëkkati na ko di ko toppaate. Kon président mooy seet dossier yi luubal yi ko neex wala yem jàpp ne luubal la wala yem bëgg a toppante, mu teg ko ci kaw taabal yi. Mooy seet yi nga xam ne jaru ko pour des raisons politiques, dérangé wu ko wala mu teg ko ci suuf. Kon justice moom génn na bu yàgg par la fenêtre ba ca président duggee pour wax comme l'autre.
Bon, yoon bu jub ci yow amatul ci réew Muy benn.
muy benn. Dama dem fait le président qui l'a dit. Le principe la lu ñu waxoon ne waxtu wu politique duggee ci justice, ci bunt ba mu génn ca fenêtre ba. Muy benn. Ñaar, ñu ne ma jàpp nañ Samuel, ñu ne luñ ko jàppee, ñi ne nee na président bi fi nekk amutoon lu mu fayee luyaas ci bi alternance di ñëw. Ci diggante bi dem na ba am alal ju bari. Ñu ne nag président weddi na ko, nee na loolu diffamation la, nañ ko ko jàppal. Noonu rek nga ko mën a tuddee, nañ ko ko jàppal. Wax jooju nag mi ngi ci fu nekk, mi ngi ci journal officiel ne am na 35 oto 4x4 ci turam ci bi muy dem campagne.
Ne am na terrain ca Sangalkam bu mag bu yaatu, ne am na terrain ca nu mu tuddati Almadi.
Moom président.
Moom président de la République, moom président Macky, boo xam ne bu ñu ko évaluer lu mu tuuti tuuti dana dem ay centaines de millions. Am na terrain ca Fatick, am na terrain ca Mbour, yooyu yëpp ñu bind ko ci wax. Am na appartement ca Boston, yooyu yëpp mi ngi ci journal officiel, mi ngi ci déclaration ci mois d'avril devant le notaire, son notaire, mu def ko, ñu signé ko, mu déposé ko. Loolu di ay këyit yoo xam ne mi ngi ne waat ku nekk am ko. Ñu ne wax jooju, bu fekkee ne wax joojoo tax ñu jàpp ko, wala bu fekkee loolu mooy dellu ci lu ne waat, kon c'est grave, kon mooy li am bu leen ko waxati bu concerné diw.
D'accord.
Donc yii ay fait la, dama la jëlal rek yu tuuti yoo xam ne lii raam ci ñag bi la jëm. Dama lay jox beneen fait. Suñ toogee ba ne ministre de la santé nee na kaawu Ebola bi fi feeñoon.
Waaw, Ebola.
Wér na ci diggante boo xam ne 2 semaines la, ñiñ doon surveiller wéraguñ, ñëm ñëwoon dal si ci ñoom indiwaale feebar bi, ñoom nee nañ wéraguñ ndax 21 fan la ñuy door a seet ndax sax jàpp na leen wala jàppagu na, xamaguñ sax ndax atteindre nañ wala dem. Il faut 21 jours ñu ngi leen di surveiller. Waaye moom faj nañ ko ci. Maa ngi ñëw ci biir loolu.
Ki mais Ebola bi, pardon, dinañ ci ñëw, dama bëggoon ñu yeggali ci.
Dama la doon jox rek, intoxication n'est pas l'information. Le ministre de la santé, quelle que soit crédibilité am, le journaliste doit vérifier ces informations. Suñ demee nag ba xañ journaliste bi de vérifier ces informations, néewul maa ko gis, néewul maa photo ak moom, yooyu yëpp commencé dugg ci am réew.
D'accord.
Dut amatu fa.
Mais su ma lay dégg, dafa mel ni gëmoo ne ki am Ebola fii tey ñëw dugg Sénégal, doomu Guinée bi, faj nañ ko ba mu wér.
Man li ma gëmul mooy le doute. Waruñ koo rendi ndax jëmm la joo xam ne defar na àddina. Descartes ko mujjee jël defaree ci Occident, Xallaaja ko njëkkoon a jël Descartes, l'islam a ko njëkkoon a jël. Lu nekk ñu nekk ca di ca werante. Yàlla wax ba pare, saxaaba yi ne ah yonent bi, ndax loolu nangam gën ta rafet. Léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg, Yàlla ñëw ànd ak saxaaba yi, jigéen ñëw ne yonent bi sama jëkkër laa soxla, waaye nag wax na ma lu ko naqadi. Mu ne ko déedéet, seen diggante fase na. Mu ne ko déet, bul ma faseel sama diggante bi. Toog tiim ko ba Yàlla ñëw ne ko ah kay, soxna si li mu wax mooy dëgg. Qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Débat boobu amoon, le doute bi nga xam ne moo mës di dundal la civilisation, moo mës di dundal nit ñi, ne ma doute dañ koy rey, su diw waxatee rek dëgg la, futur prophète.
Waaw, mais
bu boobaa dafay garaaw ci am réew, dafay garaaw ci ay nit. Gëm ko, man waxuma ne la weddi ko, loolu itam feebar la. Waaye tey ngeen gëm ko te du ngeen ko vérifier itam feebar la. Man ñaari extrémité yi laay xeex. Gëm leen rek puisque ab ministre ko wax wala état ko wax, te ñu ko war a vérifier am moyen de vérification. Ñi journaliste demuñ ba ne maa photo ak moom ndax wér na, mu ngi nii ma njatt ko. Su ko defee mu mun a nekk seen droit de vérifier avec les risques du métier, comme ni ko médecin bale nekkoon ci mbirum santé defee ci benn réew ba jëlee sax feebar ñu yóbbu ko Espagne, muy ab sénégalais, Allemagne kon muy ab sénégalais, ñoom itam war a nekk seen risque. Kenn vérifié wul. Ma ne kon loolu feebar la, baaxul. État bu bëgg a jógee noonu baaxul. Beneen bi, comme ni ma koy bëgg a prétendre itam, lu ma ko def, lu ñu wax rek ma ne du dëgg, kooku itam feebar la. Weddi lu mun di jóg feebar la. Waaye nag ci diggante bi nga teg ci doute ne ba ma gis ak sama bët pour wax comme ni nu mu tëti waaja waxoon ne lu ma gis ak sama bët rek laa mën a gëm. Di borom xam-xam bu mag, di nit diini, dégg nga, taxaw ne li ma mën a gëm yëpp mooy li ma gis, làmb daj gis dëggal. Yooyu indi ñu ci pratique yu bëri ci suñ diine. Soo gisee werante weer bi, mooy nit ñi dañu ne gisuñ ko rek. Gisuñ ko nag firiwul ne nekku fi, firiwul ne nekku fi. Kon nag man mu nekk fi ak mu bañ fee nekk, nañu ko war a gis, gis ko Ba mun koo attester. Am na nag ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey.
Mais ak information boobu nga xam ne wàcc na, ñu ne ki am Ebola, cas bi ñu transporté, bi ñu importé Sénégal, c'est même le terme bi ñu utilisé, bu ki nga xam ne moo am doomu Ebola fii ci Sénégal wér na. Boo bëggee installé nga ne le doute, est-ce que ne da nga bëgg a installé que yow en personne yaa bëgg installer le doute dans la tête des Sénégalais, bëgg am dopp doom Sénégalais am njàqare ci ne du Ebola bi wér na mu wérul?
Dama bugg Sénégalais yi dañoo ñor, moo tax ñu am démocratie. Maturité mooy condition démocratie. Peuple Guinée ëpp ñu maturité te feebar baa nga fa fees del, te terew ñu ngay dem ak a ñëw di ko liggéey, di ko traité comme ay, di ko dund comme ay nit ak seeni chef, jaxasoowuñ, ñàkkuñ seen sago, ñàkkuñ leneen. Sierra Leone ñu ngi koy dund ba seeni équipe di génn di football yi. Xëy na mënuñoo recevoir ndax dajaloo ay nit am na lu muy jur ci ay danger. Su ko defee loolu nekk prévention, waaye seeni équipe ni suñu équipe di génnee mu ngi koy génnee, seeni responsable dañu war a tukkee ñu ngi koy tukkee. Ça ne veut pas dire que kenn dootul tukki, day jël plus de précaution. Ku mel ni Libéria def na lu gën a mag, hôpital taxawal na ko taf taf, clinique boo xam ne en quelques jours bu mun a recevoir 500 personnes. Kooku li ñuy wax à toute chose malheur est bon, ba bu ëllëgee mu mun koo faj. Waxul rek sax ne am na fi, waaye dafa ne su munee law sax bu ëllëgee danaa bokk ci ñu koy faj. Kon ay wi yegsi na, dafa war a indi responsabilité, waaye ne danaa def ne rab woowu nga xam ne su gisee lum tiit dugal boppam ci biir suuf si ne dara nekkul sama kanam ndax gisatuma ko, loola baaxul. Man responsabilité laay wax, bul tiital nit ñi, nga wax leen dëgg moo ko gën. Gis nga ab askan boo ko naxee, bis bu yeewoo ba ne dañ ma doon nax, gis nga doom bu toogee ba ne ah bàyyi ndeke danga ma doon nax, loola mooy la tubaab yi di wax papa tu mens. Ñooñu nag dañ ko waxee ci seen culture, waaye ñun ñu waxee ko ci seen culture.
D'accord.
Papa danga ma doon nax. Naxaate baaxul, nax aw askan baaxul. Li ñuy wax tiitlaate mu ñëw léegi rees, ku nekk xam ne il est biñ ko waxee jur na lu positif, nit ñaa ngi raxasu, ñu ngi dugal plus d'hygiène, ñu ngi dugal plus de nangam. Bañ leen waxee la joolaa lam juróon ca tàmbali ba, juróon na nit ñi balaa boo dugal see ci kaar dootul duy lu ëpp tabax boo koy def di def norme. Waaye gis nga ko biñ ko fàttewaatee ba ne nag loolu amatu fi, joolaa amatu fi, norme yi am na, sécurité am na, réew mi baax na. Fi mu ne nii y a des dangers qui nous guettent. Moo tax léeg-léeg ngeen toog ba mu yàgg ngeen ne ab tabax daan na te fekk am na ñu ca dee, am na ay ñu ñëw doon daan seen doole jógee ci àll ba toog ci ren benn kii di féexlu, tabax ba daanu ci seen kaw, ainsi de suite. Defatuñu prévention puisque dañoo ne soo ko fi waxee da ngay créer benn psychose. Loolu nag tax na ba fii mu toll nga wax nit ñi dëgg, bàyyi journalistes yi ñu def seen liggéey, bàyyi yeneen secteurs yi ñu def seen liggéey.
Bon yow lii Lii dal sa xel d'après bu ma lay dégg, parce que yaa ngi am doute ne ko tane na wala tanewul d'après sa discours bi nga wax que gëmuloo carrément, dafa mel ni sax gëmuloo ko.
dafay yokk. Man bul ma dugal ci cas bii nga xam ne benn cas spécifique bu tuuti la.
Waaw, mooy cas bi la bi lëmbee Sénégal.
Cas bi sax Su may dutee mun naa dutee ndax amoon na, mun naa dutee ndax.
Ndax amoon na.
Ndax wér na. Waa yëpp vérifié guñ ci dara. Xam nga romb nañ fuñ foo xam ne rek ay soldats dañ ko wër, ñu ne kenn du fa dugg, kenn du fa jege. Xam nga loolu du liggéey journaliste.
Bon
Xam nga vérification bi ci war léegi ba léegi am na ñu dem ba dute ndax Ebola du lu ñuy tiitalee africains yi. Am na ñuy dem doute bi pour wax la ne la puisque yu bëree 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 bëri li ko indi nag, lii tax suñ demee ba bëgg a vacciner certains Africains, ñu bañ ne du ngeen ñu vacciner ndax da ngeen a bañati ñu am doom, tubaab yee koy def yu mel ne koy indi. C'est-à-dire pour nga def crédibilité ba baal ma, damay wax ak yow ci culture askanu Afrique woo xam ne dafa am lu nekk ci kanamam, moom dañ ko jàppoon ak jaam, dañoo ñëwoon rey fi li ci ëpp, dañ fee dugaloon ay guerre, dañoo jàngee ci yeneeni boromi xam-xam ci tubaab yi ne dañoo war a toog ba mu yàgg ñu wàññi nit ñi, sinon li ñuy wax nit ñi dañ dootuñ am luñ dundee. Yooyu yëpp nag dafa tax ba pour réew mi mën a jëm kanam, man fond bi rek laa lay wax, man du ma la wax waxu kuy kiiwantu, man Li ma koy teg ci règle xam-xam, la vérification. Lu ngeen di wax. La confiance.
La confiance n'exclut pas le contrôle.
La confiance n'exclut pas, nu mu tuddati?
Le contrôle.
Le contrôle.
Waaw, bon, yow il faut nga teg ci sa bët pour gëm ko. Pour ñu jàll ci mbiru Ebola. Ndax ànd nga ci ñu yóbbuwaat ko ci réewam?
Wax naa ko ci sama éditorial. Stigmatiser ab peuple baaxut. Guinéens yi dañoo amee feebar, baaxut, rafetul. Ñii boo leen gisatee foo rombati jaaykati fur wi ba foo rombati keneen ak keneen muy sa mbokk, lépp boole leen ay frontière, dara mënta dagg seen diggante. Frontière yi ñu tëj ko, d'accord ma ci. Tegoon fa nag surveillance médicale, baal ma tuuti, Amérique ubbi na frontière am, xamoo nit ñaa ngi dem ak a ñëw. Europe ubbi na frontière am, nit ñi jógee réew yooyu di nekk di ma ko ñëw. Loolu yëpp di indiwul ña war a veiller ci loola, ñooñu ñëmi li seen liggéey duul alkaati ba, duul sécurité ba. Xam nga ku muy liggéeyam, kay liggéey ci santé moo war a teg ay matuwaayam ba ku ñëw mu mun la contrôler ndax yow war ngaa dugg ci réew mi, waroo cee dugg. Waaye bu ñu demee ba mu nekk jeu de cache-cache, comme ni waa ji defee utab chauffeur am mu am fu mu ko jaarale ñuy làqu, li ko noonu loolu du am. Bu fekkoon lu ubbeekoon la ñëw, li ko noonu vérifier nañ ko ci frontière.
Waaye xam nga Dañuy faral di wax naan porosité frontière yu Sénégal yi, loolu moom loolu lu ñu prouvé la. Mais c'est que bu ma nee su ma nee dégg, dafa mel ni Ebola daal du feebar boo xam ne war nañ ci jël ay matuwaay, da nga war dañu war a ubbi frontières yi, waruñu ci tiital nit ñi, waruñu ci. Dafa mel ni Ebola du feebar boo xam ne tegoo ko lu ñu war a ragal.
Boole naa ko parmi tant de choses yoo xam ne danay am. Ñàkk am na, feebar am na, tële am na, mun am na, et j'en passe et j'en passe. Je dis entre li am ak gestion laay xàjjale. Ci biir gestion dama ne ku nekk gérer la nga war a gérer, bu boobaa càmm gi rafet. Càmm gi nag lay tax mu rafet, docteur bi na def liggéeyam ak médecin yi ñu def seen réunion dajawaat. À l'époque, ci première alternance, njéeréer a fi feeñoon, ñu ne ñëw na, ñu def état d'urgence, ut ay puufukaay, ut ay kii, dem xeexi ko. Ñi xam ne service d'hygiène renforcer ay moyens, ñu xam ne xeex ak benn armée boo xam ne mu ngay jóg nar a investir suñu réew, ñu koy wax armée njéeréer yegsi na. Léeg-léeg yu ni mel danay am ci biir loolu nag, ab feebar dana cay jóg, waaye warulaa xañ sa dëkkandoor, wañu warulaa xañ sëg dal, warulaa xañ sëg ngëm diini, warulaa xañ rôle yi ñu distribuer ko, journaliste bi def liggéeyam, médecin bi def liggéeyam, keneen ak keneen ak keneen, ku nekk def liggéeyam. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne lépp liggéeyu le président, général, caporal, je ne sais pas, gendarme, tout à la fois, journaliste, dégg nga, su ko defee mooy lépp à la fois, moo ñuy delloo ca la woon ca Allemagne, SS buy def sécurité ak Goebbels buy def presse. Su ko defee lépp du tourner ci moom, bu yàggee du baax.
Bu ñu lay dégg itam ba tey, bu ñu basé ci éditorial bi, fu mel ni nguur gi daal pàcc gisuma ci sa gis-gis, ci sa kii, pàcc bu dox wala doxinam boo xam ne rafetlu nga ko, li nga ci ñaaw lu bari na. Ñu seetlu aussi bi président Macky Sall di soog a ñëw ci nguur gi, bokk nga ci ñi ko doon njëkk a critiquer ci commencement ba. Mosoo, comme ni ko di ñenn ñi di waxee, Macky Sall mosula jub, mosoo ko jublu.
Ba muy ut de, xam na, xam naa, comme xam nga li ma wax, bañ toogee ba dénk ko nag, suñuy rôle dafa bokkatul, ndax moom dafa nekk ci pouvoir, man ma bokk ci li ñuy wax contre pouvoir. Contre pouvoir nag, comme ni nga ko waxee, n'est pas nécessairement contre le pouvoir, waaye nag réeli rôle alerte ak veille moom la war a jógee. Su fekkee nag ne bàyyi naa rôle boobu, bu boobaa naa fermer boutique te ne naa maa ngi defi leneen. Waaye nag feeg maa ngi nangu ne lii may def nga may laaj nit ñi di ma ci déglu, ma ciy wax sama xalaat. Def naa ko ak Senghor jamono jooju, yaakaar naa ne Macky Sall day door a juddu, ma nekk xale bu tuuti, PRA nekk fi, PA yi nekk fi, ñuy taxaw May dem di intéressé wu ci seen discours, mu may intéressé. Ma ne Senghor mii danañu mos a yóbbu ci guta. Nit ñi naan ma waaye arrêteel. Ma ne leen hé, tout est culturel. Lépp lu ñu wax mu delluwaat ci référence culturelle, fàtte économie, fàtte politique bu yóbbu vers la démocratie, fàtte le social, fàtte le culturel, yooyu yëpp mu daal di ne tout est culturel. Te culture boobu mu taaye ko comme ni mu buggee du baax de. Ñii wax discours boobu di ma intéressé, booba Macky day door a juddu. Loola di ma intéressé, ma nekk ci di xale bu ndaw muy benn. Ma dem a dem a dem ba fekkee Abdou Diouf ñëw. Benn waaye nee na ma espérance de vie au Sénégal égale l'avènement de deux chefs d'État. Maanaam boo newoon lu fi nit mën a dund rek mooy boo fekkee ñaari chef d'État rek, daanaka yow dund nga li sénégalais di dund. Mu mel ni ma fekkee waat nag bu em ne bu Abdou Diouf bi nekk ci acteur nag di dem ak ñëw, di wax ak Jean Collin, di wax ak Abdou Diouf, di critiquer lu mel nii. Ñu gis ne xëy na l'islam bee tax, xëy na lii tax, xëy na lëlee tax, ñu ciy dem di dem di dem ba Abdou Diouf xëy dem. Muy ñaar. Ma ñëw ak Ablaye Wade, ñu defee woon ne ñoo ko indi, ñoo ca bokk, ñoo def nangam. Keroog ba mu installé, keroog laa ñëw ba ñuy lakk Walfadjri ci début alternance la bu Ablaye Wade. Ñu cay dem di ca dem ba Ablaye Wade dem. Macky ñu nekkee ni nekkee di wax man ak moom di lu bëri ak lu bëri boole ñu ak soxnaam ak këram yépp, amul lenn. Ba mu toog, ma xam ne nag fii mu toll nañ ko bàyyi mu gérer, ñun ñu toog di constater. Ki lay critiquer nag daf laa dimbale ci soo ko déggee, waaye xeexu la. Bu fekkee nag dem nga ba nekk un dictateur ci sa biir yëf yi, maa ko moom, samay mbokk ko moom, dama falu, waxoon nañ ma ko, ab seet waxoon na ma ko, ay gisaane waxoon nañ ma ko, ñeneen géntaloon nañ ma ko, mosoon nañ dugg ci benn illusion, dana tax ba ku jógati rek nga ne ku yëngatu ma rëy. Feebar la, dictature feebar la, dafay dal ay nit.
Bon, ci dictature la ñu toll pour yow?
Ci yoonam, gis nga, dictature dañ cay yegg, benn glissement la bu ñuy yegg. Nee naa la Hitler a été démocratiquement élu comme Macky Sall, waaye glissement.
Mais tëkkale ñaari garaaw na quand même.
Déedéet, histoire alquran ñun de bam ñuy jàngal ay extrémité la ñu jàngalee. Firaaw la ñu jàngal, Aad la ñu jàngal, Samud la ñu jàngal, asxaabu laykati la ñu jàngal. Man je pars d'une culture boo xam ne tableau bi waxtu wu koy def daf lay woon benn fële, won la benn fii, wan la nag bii ngay gis nii muy ndaw ab kuti, su màggee xaj rek lay doon. Bu ndaw bii ngay gis bu màggee ni bële rek lay doon. Bu tuuti bii ngay xeeb, Cap-Vert réew su ndaw la, waaye dañ koy joxe exemple ci démocratie. Kon réewum Cap-Vert bii ñu dend def na alternance, defaat defaat, coow bëriwu fa, leneen bëriwu fa, ñu ngay liggéey normalement. Loolu wane na ne am réew mun na tuuti ba pare def lu em ni la États-Unis def wala raw ko ci démocratie ba mun a nekk exemple, def lu Europe def te mu raw ko, te fekk as réewas Afrique su ndaw la, comme ni ko Cap-Vert jàngalee. Sénégal waroon na koo mun, ndax passé may na ko ko, ndax mooy premier réew bu colonialisme taxaw, mooy premier réew bu ñu def école boo xam ne Afrique occidentale fi lañ doon jànge, mooy réew moo xam ne mbooleem li tubaab yi doon def mooy seen laboratoire, modèle yi fi la doon jógee. Ñu bàyyi ñu tellement ak moyen, mu nekk nag réew mu riche, am or, am marbre, am pétrole, am gaz, am fleuve, am suuf cultivable, climat bi nekk bu clément, et j'en passe et j'en passe.
D'accord, sànq doon ko wax, président Macky Sall nekkoon sa daanaka mënuñ jàpp ne sa xarit la woon avant muy.
Mais boo xaritoo duy dëñ, c'est-à-dire ay nit yoo xam ne relation normale moo doxoon, mooy dox ci diggante pour toujours. Suñ toogoon tey di waxtaan, ay nit yu normal la, waaye nag du ci kaw li réew mi moom, du ci kaw ci ku nekk la ñuy liggéey.
Xaritoo bi li tax xaritoo bi li tax mu dagg? Est-ce que
Xaritoo daggul, dama bëgg nga teggi les relations, le côté sentimental de côté, teg l'autre côté. Peut-être moom itam il a une lecture dans ce que je fais.
Et cette lecture peut-être.
Xaritoo bi daggul bon, yéen a ngi xaritoo ba tey.
Dama la ne soo déggee ma lay wax xaritoo daggul, mooy luy ñaaw nekku fi, luy bon nekku fi. Ku utal nit lu koy kuy xëccoog nit fauteuilam, wala ngay xëccoog mu, wala nga ànd ak kuy nangu fauteuilam di ko jàppale, je ne sais pas, c'est-à-dire dafa am ay règles, dafa am yoo xam ne su xasee ba taxaw, mun ngaa wax non non, mun ngaa wax animosité, mun ngaa wax yeneen ak yeneen. Waaye lii di am ñaar ñu bokkuñ fuñ nekk te ku nekk ci ñoom am lum gis ca morom, loolu sax moo tudd dialogue, xamoo.
Waaw, fu mu nekk nii bu la woowoon Fu mu nekk nii bu la woowoon, luy xew?
Xam nga li ñuy def man ak moom.
Bu la woowoon ngeen juboo, ngeen nga changer discours.
Nga defee ne fi mu toll woowu ma wala woowu ma ko, puisque ñu wootante tey mooy maa ngi wax li ma xalaat ci li muy def, moom itam ma ngay wax la ma xalaat li muy xalaat ci li ma def. Discours am a ngi yegsi ci man ci ni mu sensible léegi, ni nga xamee ne li may def bëggul ma waxee ko noonu. Man tam sama discours a ngi yegg ci moom ci ni ma critiquer ci li muy def. Xam nga loolu rek suñu doon bokk di fanaan ak yendu sax, xam nga du weesu loolu.
D'accord, mais mais loolu
Buñ bokkoon di fanaan, maa ngi ñëw, buñ bokkoon di fanaan ak yendu, ma tëb ne ko: "Ah non, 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 je ne suis pas d'accord sur l'affaire Samuel, monsieur le président." Li ko noonu loolu mooy am: "Ah non, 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 monsieur le président, la gestion de bu Ebola, d'accord ma ci." Li ko noonu rek loolu mooy am. C'est-à-dire point bi mooy les mêmes points de vue, les mêmes points de vue, je les aurais exprimés fekk maa ngi ci biir, waaye gannaaw maa ngi ci contre pouvoir, mi ngi ci pouvoir, je l'exprime di ko yónnee, moom itam il s'exprime di ma ko yónnee.
Man woote bi may wax ak gise bi may wax jaxaran bii la ak gise ak jokkoo téléphone ak wala ñu mu yónni nit ci yow wala yow nga yónni nit ci moom, façon ndax façon jokkoo boobu am na président diggante président Sidy Lamine Niass ak président.
Dafa nécessaire wul, dafa nécessaire wul, c'est-à-dire Waaw, dafa nécessaire wul, c'est-à-dire moom soxlawuma ca la muy def, ndax lu ci ne am na ñu koy defal lam bugg nam ko buggee, et c'est heureux.
Nécessaire.
Man soxlawuma ko ci li may def, ndax li may def maa ngi koy mun.
Bu amoon Bu amoon.
Baalal ma. Ndax li may def maa ngi koy mun di ko def te soxlawuma ko ci lenn. Kon lu nécessaire ba ma war a dem ne ko defal ma, wala mu ñëw war a ñëw ne ma defal ma, amul. Li nga xam ne nag nécessaire na mooy li ñuy def, ñu ngi koy def pacifiquement. Léeg-léeg nag mu heurté wu, maa ngi ñëw, léeg-léeg mu heurté wu, dem na ba jéem maa jàppalu munta jàll muy benn, puisque bi ma demee am naa argument yu ma teg ci kanam, pare naa itam.
Mooy suñu émission sortie bu mujj bi.
Waaw, bu mujj bi pare naa itam nag, pare naa fay prix bi, pare naa comme fi ñëpp di jaar ma jaar fa, amul benn problème. Jënd naa sama mbàjj, mi ngi ma denc pour toujours, amul benn problème. Kooku moom waxtu wu ko soxlool mbàjj maa ngi fi, amul benn problème. Pare naa affronter ji yooyeeg chambre 10 ak système sardine bi duul ku réeré la fa xewaa. Pare naa ko, pare naa ko fay. Pare naa.
Dafa am étiquette bu la ñenn ci Sénégalais yi collé, muy ne Sidy Lamine Niass à chaque fois buy wax rek, c'est parce que dafa bëgg buy wax di critiquer nguur gi, dafa bëgg mu wax ñu jox ko xaalis mu noppi.
Waaw, xam nga man ñi ngay wax ñeen Sénégalais, ni ma respecté li may wax, noonu laa respecté keneen wax li ko neex. Xam nga li ma wax, keneen kii itam mun naa wax li ko neex, waaye de toute façon li ñuy wax, li ma la waxoon léegi ci presse, vérification, nañ fexe ba bis ñu vérifier ne ma mi ngi nii wala lii yaa ko def. Donc li ci des wax nañ, wax nga. Ay wax rek la. Wax nag waxtu wu dajalikoo dana ci am lu ëpp tuuru, dana ci am lu rembat des fa, dana ci am lu manqué ñu rootewaat sotti ci.
D'accord. Bu président Macky Sall, bu ñu ko mënee tudd xarit bu yàgg, xaritu démb, dafa mel ni jamono ji sa xarit bu bees bi Idriss Seck la.
Déedéet.
Du sa xarit?
Man awma xarit ci politicien. Waaye nag am na ak ñoom jàmm. Waxtu wu ma amee xew bu mu mun di doon, la dalee ci la ci sama kër ba yegsi ci fu nekk, ku nekk ci ñoom dana jot sama carte d'invitation. Na ko Idrissa di jotee, noonu la ko Macky di jotee, noonu la ko Moustapha Niasse di jotee, noonu la ko keneen jotee. Ba ci xew bi ma mujjee def ci sama livre papa yi, ku nekk ci ñoom jot nga sama carte ak sama lettre. Duwul ab ministre, duwul nu mu tuddati ab directeur de société, duwul ab opposant, Duwul ku nekk société civile, duwul ku nekk ci diine, duwul ku nekk ci neneen. Lu may da nga jot lépp lu may def rek, da jàpp naa ne Sénégalais yi am na lu ma Yàlla boole ak ñoom. Lu tax nag ba mun maa farale ne Idrissa su toogoon moo gën? Déedéet, jàppale wu ma Idrissa, mosuma ko jàppale. J'étais très critique avec lui et tout le monde le sait. Ba ma daan wax ci moom, ba ma daan kii ci moom bi mu nekkee au pouvoir. Yàlla nag def na ne am na éthique boo xam ne danaa koy respecté, mooy du may sànni ab ambulance, maanaam ku fi nekkatul, yoreetul les affaires, tollootul ci fu mu munee lor wala mu mun a def loo xam ne dañ ko koy comptabiliser, danaa moytu loola, ndax loolu la ñuy wax ne bokk na ci éthique, mooy ki yoratul. Ki yor nag, ki boot doomi bukki xaj baw la. Donc ki xas ba amee pouvoir, bu boobaa danañ koy wax, waaye bu ñu koy waxee tant que mi ngi ko amee. Li ngay wax tey noonu lañ ko daan waxee ci Ablaye Wade, ba ñëpp jàpp ne dafa am problème crypto personnel sa digganteeg Ablaye. Demaat na ba ñu bëri jàpp ne sax sa digganteeg Ablaye kon dafa neex, ndax keroog ba muy jógee voyage, yaa jël télé bi nga nekk en direct, ñëw ne na jàmm am, nañ ko bàyyi, def ko en direct te fayee ko ci dara pour calme am, muy benn. Et j'en passe ci yeneen yi nga xam ne am na yoo xam ne yu koy servir la te déggaatuñ boobu ba léegi nga dugg nii ci moom, nii ci famem, nii ci dossier ba. Sénégalais yëpp, yow ak ñoom a yem, yéen a ngi surveiller tey ca lañ ko la ñuy jiiñ njabootam, ndax am na wala amul. Yaa ngi déglu justice, kenn déggagul sa commentaire nga défendre wala nga xalab.
D'accord.
Ci mbiru kii bi, xam nga problème des comptes. Bi mu commencé, xam baal ma moo woon la foofu, c'est important. Problème mu Karim bi mu commencé ak léegi, déggagum nga ci? Déggoo ma ci. Su moyee rek ñaare su ma wonee ne buñ ko tànn béer, su fekkee justice la, justice pour tous wala yu mel noonu, ay principe génératrice, mais jëlaguma ne Karim ñiñ ko jàpp ndooral wala nangam wala nangam. C'est un dossier pendant. Ànd naa CREI yi, ànduma ak moom, peu importe, xas nañ ba teg ko, ñëpp a ngi déglu, maa ngi dégloo ndoor ak sénégalais yëpp, ñu ngi évaluer au jour le jour.
D'accord, dossier
li nga xam ne mi ngi génn. Waaw, dama lay bëgg a woon rek ne la du question nangam. Bu fekkee woon ne tey nu mu tuddati, Macky moo génn tey ba xaalisam yooyu yëpp ñu génne ko ne ñu ngi koy jugé, danaa ci buñ ci tànn béeree, danaa wax ne buñ ko tànn béer ba pare bokk ci ñiy observé ba ñuy xamee ne ndax jël na wala jëlul wala def na nangam wala deful nangam. Bu boobaa yaakaar naa ne dana ma trouver parmi les rares personnes à ses côtés. Dana gis ñu bëri ñu nekkoon ci wetam danañ daw, te gis na ko après les élections bi ñëpp ne dañ koo gagné, nu presse bi def, ñëpp dañu presse bi dañu xëy rek yuuxoo ko. Waaye gis nga la lendemain ñu commencé, maanaam presse am bi dañoo commencé nag di dellusiwaat. Yow gis nga ñi ca bindoon la ca Saint-Louis ak niñ gaawee dellusiwaat ak yu mel noonu. Waaye ñu bëri foogoon nañ ne c'est la fin, dootu ko àttan, dana xëy jeexal. Waxtu wu xëyee am problème, gis nañu bu yàggul journaliste bu ko jege jege, soxnaam jege yëpp, mu ne fi mu toll nag wéet na, amatul kenn ku ko wër, il est solitaire. Ku ko jege koo xam ne dafa jaaxal ñëpp sax, observateur yi laaj ne ah, kii dana wax wax ju ni yem ak fa mu ko waxee.
Yow muy journaliste ban?
Waaw, c'est-à-dire li am solo rek, comme ni ma la waxee, fii mu toll événement yi mu ëpp solo. Waaye tur yi amul solo, puisque ñooñu, comme ni ma la waxee, boole leen ci parenthèse yi, du ñoom ñooy titre bi, du ñoom ñooy kii bi. Donc c'est pour te dire ne la tey bu demoon bañ ne ko hee ca biti, yaakaar naa ne bu amee kenn ci ñi nga xam ne dañ taxaw di wax ne rendre leen ko justice, bu leen ko stigmatiser, bu leen ko jàppee nangam, boo amee kenn ci ñu koy wax, danaa ca bokk. Ça ne veut pas dire nag bu boobaa danaa ko tagg wala danaa wax ne puisque wàcc na léegi nangam ak nangam wala danaa ko fàttali, waaye danaa bañ itam nag ñu ne rek c'est parce que dégg nga Am na ñu ko mereewoon, nag wi daanu na, na ku nekk génne sa paaka, du ma bokk ci ñuy génne paaka ne moo gën a ñaw.
D'accord, mais est-ce que discours bi ngay tenir nii du ne par exemple président Macky Sall, ñi nga àndal mën nañ laa wan gannaaw, mais man sa xarit démb ba tey maa ngi fi, ak lu mu mënti am dañuy ànd? Est-ce que du message boobu ngay jàllale?
Déedéet, du bu génnoon itam du tax ma àndee ak moom. Bi mu fi nekkutoon itam taxul ñu ànd. Dañ daan tase ci liggéeyal réew mi, ñu ànd dem en mission Iran. Dañ daan tase ci échange, dañ daan tase ci ma organiser le 22 juin, le lendemain le 23 ñu war a dem, mu nekk ci plateau bi, ma jiite plateau bi. Dafa am ay circonstances yu ñu daan boole, mais taxutoon ma nekk partem, taxutoon ma ne ko boo faloo ëllëg da nga falu ji, waaye boo faloo ëllëg lii laa bugg wala lii laay wecci wanteeg yow. Mosuñoo waxaale, mosuñoo waxaale. Xam nga loolu ci ngay waxee ne la ma la waxoon, newoon naa la nga jox ma nangam, waaye joxoo ma ko. Mosuñoo waxaale, mosuma ko koo laaj, mosuma koo dig, mosuma wax ne lam ma digoon la deful.
D'accord.
Du wax mukk itam digoon naa ko ko waaye defu ko, ndax waxaale woon nañ ko. Xam nga loolu mooy indi li woon démb.
D'accord.
Bu ëllëgee itam bu fekkee ne dafa jógee ak ay milliards, dégg nga, du ma bokk ci ñiy dem ne kon milliards yam randal naa dem mu tibbal ma ci. Donc damay wax rek ne nañ fexe ba xam ndax effectivement yóbbu na, ndax lam yóbbu noonu la, nañ fexe ba rendre justice. Donc côté justice bi moo ma intéressé d'abord. Ba may woote place de l'Indépendance te problème ba concerné woon Walfadjri, dañu ne woon justice pour tous. Bañ ko Bañ ko waxee.
Loolu leer na. Waxtu bi li ci des bëriwul.
Ñi amee gerte ñëw sànni seen gerte. Wane ne amatul njëriñ. Ñi amee seen i sondeel wane ne courant amatul njëriñ. Ku nekk wax fa sa injustice na nga koy dundee.
Waxtu wi li ci des bëriwul, xam naa am na laaj yi bëri na, xam naa yi ci des ñu koy tënk. Ñu des ba tey ci Idrissa Seck, parce que Idrissa Seck ku ko xam, ñun ñiy taskati xibaar, pour inviter ko ci émission lu jafe la, parce que dafa am nu muy communiquer moom. Ñu gis ko mu ñëwoon di nekk di nag jamono link bi nu mu demee. Moo ñëw ci yow wala yaa ñëw ci yow?
Moo ko soxla woon. Ni muy demee fu nekk rek, léeg-léeg mu dem ci diine, li nga wax stratégie am rek. Moom moo ne woon bugg naa ñëw, bugg na man ma bokk ci débat, ma ne ko amul benn problème. Dama fa nekkee la ma ca ubbee, dama ne kii nag ubbi na loo xam ne maa ngi na ci Macky profité moom itam ñëw, na ci Ablaye Wade profité ñëw, na yeneen leader ñëw. Donc aussitôt ci ouverture ba, ca commencement ba ma koy wax, wane itam ne moom moo intéressé woon pour ma bokk ci, bëggoon na prouver ne xam na alxuraan, bëggoon naa toog koo xam ne dana la weddi wala mu saxalal loolu, xëy na dana am point yu mu ko kéewal, wax na ceeg diw, parce que itam ñi xam alxuraan rafetal ko bëri nañ, waaye li ñuy wax siiw du jàmmi borom, xëy na nga siiwee ci bañ defee ne sax war nga cee xam lu kenn xamul te fekk c'est pas le cas. Waaye yooyu yëpp kon moom moo ko soxloon dans sa stratégie.
Moom moo ko soxla woon. Ba tey ci Idriss Seck, moom dafa nekk actualité parce que fa fan ni coow li bari na ci côté am. Moom ñëpp ci tarixa tijaan lañ ko xamee woon. Ñu presse bi bind ne dafa dem jébbalu ji ci Touba. Bi nga ko déggee, noo ko analyser?
Li ma njëkk a def mooy dama ko wérlu ndax am na wala amul. Man damay jéem a vérifier tant que maa ngi mën a vérifier. Mu wóor ma ne ma am na.
Ah bon, am na?
Waaw, muy benn. Mu wóor ma ne am na.
Pourtant ñu bëri dañ ko weddi.
Waaw, man dama la, man source la. Su ma la waxee ne am na, jëlewu ma second mai, jëlewu ma nangam, première source laa jëlee. Mu wóor ma ne am na. Bi mu amee ba pare itam, dama jàpp rek ne am na tarixa ba pare. Tarixaam mooy politique. Am na sëriñ ba pare, sëriñam mooy Machiavel. Am na ndigal ba pare, ndigalam mooy le prince. Ñoom ñëpp nag loolu mooy seen tarixa, kooku mooy seen sëriñ. La mu def nag njëkku ci Macky Sall defoon na ko, demoon na jébbalu ci, te fekk ak Tijaan la fekk moom la màggee. Daanaka sax ñoom ñëpp danañuy def signaler à gauche, tourner à droite. Macky Sall ba mu ko defee, mujj gi Medina Gounass lañ koy gis mu cey def loo xam ne état daanu ko def. Su bi si Medina Gounass ñëwee, nga yóbbu télé nationale def ko un événement national, daanul am. Te état dafa am ñaari kër yu mu yemoon di ko def événement national. Mooy Touba ak Tivaouane, Gàmmu ak Màggal. Moom mu def troisième boo xam ne daan nañ ci boole Ndiassane, mais yeggutoon fële, mais moom mu créé benn bu bees. Kon wane na ne fële la jébbalu, Waaye fële la jëm. Kii itam signalé na tey, ndax dana viré ji ëllëg, kooku beneen question. Waaye ñoom ñëpp daal, su ma la waxee benn baat, tariqa nag ci boppam.
Pour yow, jébbalu politique la.
Am na sëriñ ba pare, c'est-à-dire waxoon naa ko Wàdd bañ taxawee ne murid la, maa fi njëkk a taxaw ne Wàdd du murid, puisque dafa xam ne am nañ sëriñ. Loolu ba mu ko wax, ñu bëri dañoo ne sañu ma
Lan moo tax ñëpp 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 dem di jébbalu ji?
Waaw, c'est-à-dire ñàkk a dégg ak murid ak ñàkk a dégg waxu sëñ Touba moo tax. Sëñ Touba nee na la yow mi nekk ci gisoo bi ma fi taxawee def sortie bi ma génnee assuru, am na ku ne waaw, bu fekkee dëgg la ci moom na jébbalu. Xam nga kooku dafa xamul jébbalu. Man jébbalu naa bu yàgg. Sëñ Touba nee na ki nekk ci Tiijaan jébbalu na, mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Ki nekk ci yooni Seydi Ahmad Tijaani jébbalu na ci lu wér lu leer. Nee na ki nekk ci xaadir jébbalu na ci lu wér ci lu leer. Nee na ki nekk ci yooni murit jébbalu na ci lu wér ci lu leer. Kon kooku wax na lan mooy jébbalu. Ki déggul nag waxu sëñ Touba, jàngu ko, xamul lan mooy ndigal, kooku mooy jaawale la mbugg ci xelam ak la mbugg a jaxasee xel yi ak lan mooy jébbalu. Tariqa dafa am ñu ko tëral, am nuñ ko tëralee. Wax nag ne xamoo tariqa sañoo nekk sax ci benn sëriñ. Tey mënoo nekk murit jógee fa daal di nekkaat ci beneen. Tey ku nekk ci ñoom da nga am sa jawrin. Tey mënoo ne diw moo doon sama jawrin, waaye ëllëg dama fay tox dem ci beneen jawrin. C'est-à-dire dañoo jàpp ne ku feebar feebar bu xol la, jël ab cardiologue, mënoo toxu ci beneen cardiologue, ndax dafay mel ni da ngay wax ne cardiologue bële munul te beneen cardiologue bi du ko nangul boppam. Waaye nag gannaaw sëriñ si ñoom comprendre nañ ne ñii ñëw dañuy ñëw pour la neen, te ñoom bunt bu ubbeeku la, duñ tëj. Ku ñëw rek ñe la ñëwal, boo waxee sa soxla rek, boo paree ñee la jeex na. Duñ fa nekk di commenter ak yow ak naan la nga nekk doy na ak nangam ak nangam, di nga ko commenter, xam nañ ne dëggul ci yow. Looloo tax ñoom ñuy wax muridu sadiq. Xamoo tiijaan bi murid la tudd, xaadir bi murid la tudd, laayeen bi murid la tudd.
Ci naka lañ tuddee murid?
Noonu la tuddee ci yoonu sufiyanke, mooy ki jóg ci yoon woowu ñëpp murid lañ tudd. Muy benn. Gis nga li sëñ bi tuddee Masaalikul Jinaan, tariqa benn bi la, waaye masaalik mooy yu bëri yi, mooy ñi jël yépp ay yoon. Ñoom ñëpp nag suluk la ak wusul, yoonu aljaana la, moo tax sëñ bi tuddee ko Masaalikul Jinaan. Kon yooyu yëpp ñàkk a dégg tariqa, ñàkk a dégg politique, ñàkk a dégg ay jeu ak yu mel noonu, ak ñàkk dund yu bëri moo tax yii di indi coow. Waaye nag nit ñaa ngi ci gën a yeew.
Ba tey ci éditorial, am na beneen éditorial yow fu mu doon bind boo jagleelul Mimi Touré, instant yi nga xam ne doon na fi ñu wàccee woon ko, nga dafa mel ni da nga doon méngale jaar-jaaru Mimi Touré ak koo xam ne daanaka dafay buntu day waaj a fenk ci moom, ku kuy waaj a yegg daal ca fu kawe fa. Lu taxoon wala dafay waaw.
Analyse la, c'est-à-dire dama ne victimisé wu na, victimisé nañ ko. Ñi fi jaaroon yépp nag, biñ ko exploité, am na lum leen jural. Ma tudd ca Djibo Ka, ca ba mu génnee ne ku ma génnee sama kër baay, mu tabax kër gu ko gën a rafet. Loola may ko ci assemblée ak ci nombre de député lu mosta am, lu mu amaatul gannaaw loolu. Moustapha Niass ba mu ko defee ci le 16 juin, amee ca loo xam ne gannaaw boobu ba léegi amaatul popularité bu nu yem. Defaat na lu nekk, gën na génne xaalis, gën na fee yàgg, waaye ci gannaaw, waaye jëmul ci kanam. Ma dem ci Idrissa Seck, ba mu ko defee dem na ba nga xam ne buntu palais daanaka ubbeekoon na ci kanamam. Ma ñëw ci Macky bi nga xam ne faf na ca duggee palais. Donc yooyu yëpp nag ma ne bunt boobu ubbeeku na ci Mimi, ci koo xam ne fidèle na jusqu'au bout, ndax woon la ne la envoyé ma au charbon, ma nangu, te jàng naa, xam naa, doon naa li ma doon. Ñu envoyé ko au charbon. Yi ñuy wax tey ci justice yëpp mu nekk ci ko loo xam ne ci moom la jaaree créer yu mel noonu ak ay slogan bu mu def mu saf sàpp. Nga xëy ba mu yàgg nga génnee ko ci ni nga ko génnee, nga ne ko démissionnaire, mu ne du ma démissionnaire, xanaa nga dàq ma. Ñu dàq ko, sénégalais yi retenir ne ah, lii de bokk ci ngor, te sénégalais yi dañoo am le côté éthique ci weti politique. Ma ne ah, su ko exploité, waxumoon nag ne lu muy am automatiquement la, dama ne su ko exploité, li ko noonu dana ko mën a jël lu bari.
Dañ Du ne da ngay xaw a tàllal loxo Mimi Touré wala?
Mimi mësu ñoo toog ba ñuy ndaw nag, daan nañ tase ci corniche bi ci kër sama xarit Abdou Latif Guèye di discuter ci wàllu politique, mu ciy door a dugg ba muy nekk di élève, ndax moom dafa yàgg a militer comme ni ma yàgg a militer. Te gauche bi daf ma yàgg intéressé ndax seeni idée ak seen nu mu tuddati refus yooyu yëpp ñu daan ci tase. Donc am na ay points yu bëri yoo xam ne, waaye nag gannaaw loolu gisee waatuñ diirab li mu nekk ci primature ba ni mu ca génnee, ainsi de suite. Waaye nag sénégalais bu nekk intéressé nga ma. Combat wu jigéen daf ma intéressé, combat am la, ndax maillon faible la bu ñuy boo xam ne feek renforcé wuñ ko, suñu réew dana des dem kanam, ak yeneen ak yeneen. Te ma gisoon itam ay jigéen def ko seen combat. Donc soo xoolee raison yi, soo ko placé rek dana yomb. Soo ko dugalee nag ci jaay ak jënd, bu boobaa xëy na doo gaaw a retrouver wu.
D'accord, ñu jeexal ci réew mi. Noo gisee tolluwaay réew mi ak jàmbat yu bari yi?
Waaw, réew mi de dañ daan wax ne dafa makki, léegi nag dafa maxe la ñuy wax, maanaam Macky devient maxe. Xam nga loolu mooy c'est le pire. Je pense que président itam yëg na ko. Kon yëf yi, kon réew mi dafa maxe, loolu mooy tolluwaay bi. Soo bëggoon nag naan ma entreprise yi ci yoon yi tëj lañ jëm, nawet bi c'est incertain, feebar yi ñu ngi ñuy menacé, en tout cas réew mi maxe na.
Réew mi maxe na. Bon, ci foofu la ñuy jeexale ndax émission bi jeex na. Ñu lay gërëm di la sant, président Sidy Lamine Niass.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Mu doonoon suñu gante ci sortie, président directeur général bu Walfadjri, Sidy Lamine Niass. Mbokk yi, seen kóolute mooy suñu mbégte. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di sant di gërëm équipe bi nga xam ne moom la ñu wàndaloon: El Hadj Modou Diouf, Papis Mbaye, Alioune Badara Ndiaye ci montage bi, Oustaz Assane Diop ñàkk Bakar ci jàppandal bi, ak it Abdoulaye Bopp ci porte bi. Jaa ngeen jëf, beneen ay bés ci rajo ak télé bi ngeen taamu, Leeru Jamono.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.